Assalaamu aleykum wa rahmatullah. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahi ar-rahmani ar-rahim. Ya ayuha nnaasu ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llah alladi tasaaluuna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiba. Sadaqallahu alazim. Suratu Nisa, surat 4 aya 1. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Nisa. Suratu Nisa mooy ñeenteelu saar ci kaamil bi. Suratu Nisa yi mooy saaru jigéen, loolu la saar wi di tekki, maanaam tiitru saar bi bokk. Yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum, aaya la boo xam ne jàngale yu bare bare daf cee nekk. Aaya bi jàngale na bennoo, aaya bi jàngale na tawxiid, aaya bi jàngale na ak mbokk, jokku mbokk ni mu amee solo. Waaye itam aaya bi jàngale na ragal Yàlla. Mooy yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum, borom bi daf ne yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi, xul jullit yi de, yéen nit ñi, kon bàyyiwul kenn. Loolu mooy enseignement général, enseignement boo xam ne amul jullit, amul yéefar, nasaraan ak yahut ak ñépp lañu woo, même ku gëmul Yàlla sax dafa war a déglu aaya bi. Borom bi ne yéen nit ñi, bu mel ni ñépp dikk nopp, mu ne ittaqu rabbakum, ragal leen seen boroom, buur bi nu sàkk ñun ñépp. Même ku gëmul Yàlla dafa war a déglu, parce que Yàllaa ko sàkk. Même soo ko gëmul moo la sàkk, nga déglu ko. Borom bi nee na na ngeen ragal buur Yàlla, mooy lépp lu ngeen di def seet leen ci Yàlla. Alladi, buur bi nga xam ni xalaqakum, moo leen bind, min nafsin waxidatin, ci benn bakkan wala ci benn jëmm. Gis nga ñaari jàngaleen di foofu. Bu njëkk bi mu ne ragal leen seen boroom, benn mooy ñun ñëpp bokk buur. Loolu rek waroon nañoo boole àddina, loolu rek waroon na tax ñëpp bennoo di joxante xorma, di sàmmante ay àq ak yelleef, ndax ñun ñëpp bokk kenn ku nu sàkk, kon ñoo bokk Yàlla. Même ñi gëmul diine sax laa wax de, ñoo bokk benn buur. Kon loolu rek waroon na tax àddina nekk benn, àddina ormalante, àddina suturaalante, waaye àddina yërëmante doomu aadama yépp. Borom bi tegaat ci ne alladi xalaqakum min nafsin waxidatin, ki nga xam ne moo leen bind ci benn jëmm, muy suñu maam aadama. Kon ñun ñëpp bokk benn maam. Xanaa mbir mbaa ngi gën a jege ginnaaw bi ñu bokkee benn buur, defuñu ay bàyyi ma de, ñun ñëpp ñu bokkaat benn jëmm bu ñu génnee, muy suñu maam aadama. Kon ñoo bokk bàyyi, ginnaaw bi ñu bokkee boroom ñoo bokkaat bàyyi. Xanaa ñun kay dajale ñu war naa yomb. Wa xalaqa, mu bindaat, min ha, ci jëmm joojule, zawjaha, peeram, mooy soxnaam, muy maam Hawa. Kon ñoo bokk ndey. Kon àddina yëpp ñoo bokk ndey, noo bokk bàyyi. Lu tax mënunoo toog ci table? Gis nga, kon nag encore li boroom xam-xam yi di wax ni jigéen ñi ngi ko bindee ci góor, loolu alquran dëggal na ko. Mooy wa xalaqa minha zawjaha, mu bind peer bi muy soxnaam tukkee ci góor gi, mooy wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma, mu génnee ci ñoom ñaar, rijaalan, ay góor, kasiran, yu bare bare, wa nisaa, ak ay jigéen. Gis nga, mu boole góor ak jigéen ñu génne njariñ. Gis nga, góor kese kese du jur dara, jigéen kese kese du jur dara, waaye boole góor ak jigéen rek mu génne rijaalan kasiran wa nisaan. Tey ay milliards doomu aadama ñi ngi doxante ci kaw suuf. Lan moo ko jur? Boole gin boole góor ak jigéen. Bu doon ay góor yi kese fi ne du jur dara, ay jigéen yi kese fi ne du jur dara. Mooy plus ak moins, boole giñ ko boole mooy génne njëriñ. Loolu lan nga ciy jàngee yow? Mooy gis nga ñun ndeke suñu booloo ci la ñuy amee njëriñ, suñu taxalikoo mooy suñu échec, ci la ñuy yàqoo, ci la ñuy ñàkk juree benn résultat duñu ko am. Gis nga bi Yàlla boolee góor ak jigéen, résultat génn na, muy njaboot. Bu kenn ku nekk beroo doo jur dara. Mooy ñun ñii doomu aadama, bu ku nekk beroo sa ruq ne bopp sa bopp, kenn du am résultat bu baax. Waaye bu nu booloo ab diir bu néew rek, résultat bu positif daal di génn. Ku koy rijaalan kathiran wa nisaa. Kon nag wattaqullaa, ragal leen Yàlla, ragal leen buur Yàlla, allazi, buur bi nga xam ne tasaaluuna, di ngeen laajante, bihi, ci moom. Laajante bi mooy lan? Defal ma lii ngir Yàlla, jàpp ci ngir Yàlla, waatal ci Yàlla. Gis nga looy jëflanteeg nit, dugal ci baatu Yàlla. Li ngay def seet ci Yàlla, waxal te Yàlla tax, nan ko def te Yàlla tax.
Yàlla moomu nga xam ne lu ngeen di waxante seen biir moom ngeen di dugal kàddoom di ko laajante ci seen biir, jox leen Yàlla moomu cër. Mooy ragal leen buur boobule ba lu ngeen di defati ngeen di ko rafetal. Wal arxaama, ngeen ragal ak mbokk. Ak mbokk lu mat a ragal la. Lan mooy ragal mbokk? Mooy ragal dog ak mbokk, parce que mbokk Yàlla nee na ku dog mbokk Yàlla dog la. Kon nag képp ku Yàlla ràññeeloo nga xàmmee lii ci alquran, na nga fonk jokk mbokk. Kon aaya bi bokkaan na ci lim ñu dugal ginnaaw bennoo, ñu moytu di dog mbokk, parce que ak mbokk kenn du ko dog. Inna Allaha, naka buur Yàlla daal, kaana musta dañ ngay wax kaana ca arab fi'lu maadi la, nekkoon na, Yàlla daraam weesuwul. Allahu buur Yàlla daal, inna Allaha, naka buur Yàlla, ñu ne ah, nga ne kaana musta dañ aleykum ci yéen raqiban, di leen fuglu, di leen observé ci gën jaa xóoti observation bu bokkul ak baatu observé bii ñu xam rek mu woyof lool. Sunu boroom gis-gisam jéggi na loolu, waaye dañ ko mën a waxee noonu rek pour nit ñi mën ko dégg. Kon inna Allaha kaana aleykum raqiban la tawxid nangu, mooy du dañ mukk te musta dañ te dootul dañati di ñu fuglu ak di ñu seet ca gën jaa seeti, gën jaa xóot ab gis moom subhanahu wa taala. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.